Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi, mbégte la tey ñu teew fi Parcelle unité 15, jël si Sa Touba, war a waxtaan ak moom si làmb, war a waxtaan ak moom nag. Démb kenn ku ne xam na ne Ada Fass ak Zoss moo doon bëre arène nationale. Nag démb bari woon na ay détails, ñu gis Sa Touba mu ànd ak Ada Fass te Zoss dëkk Parcelle. Coole nag commencé na, looloo waral tey ñu ñëw fii war a waxtaanoo moom. Dégg na nag mafia double nationalité bi démb yëngal nañ foofu Pikine, nee na arène nationale bi titre foncier wu Ama Baldé la. Yaakaar naa ne ay coow jot naa jëp ci kaaw Ama Baldé ak ki nga xam ne mooy Sa Touba. Xam naa ne fii ba la 5 moom, incha Allah, képp kuy dem stade rek, bu yeboo nga fagaru te xam ne làmb ji moom instant yi maara yi pare nan, mbër yi pare nan, supporters yi pare nan. Dañuy nuyu sëñ bi rek, borom coow li, bàyyi ko mu ne mbokk internet yi, ñu jublu ci liggéey bi.
Waaw, Modou Anta, ñu ngi lay ziar. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru mu yàgg fi loolu te ànd ko wér. Noonu lañ koy ñaanalee sëriñ Modou Mbenn Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla yàggal ko fi. Di ko ñaanal kilifa diine yëpp yi ci réew mi yëpp, Yàlla sama borom bi yàggal leen fi te ñu ànd ak wér, barke Serigne Saliou. Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar ñi nga xam ne ñoo ne ci salle bi ñëpp rek.
Macha Allah, am na solo mbokk yi, di siyaar ñi abonné ci Gaston Production yëpp. Tey nag Galaye TDR moom suma xarit bi moom laa jàkkaar loolu nii, macha Allah, muy koo xamante bi ni ba mu abonné ci Gaston Production ba tey yàgg na, ànd ak doomu ndeyam Bamba. Ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax, di siyaar waa diaspora bi yëpp, fu waay nekk rek ci réew mi ak ci bitim réew, moo xam ngay suivre Gaston Production. Di leen wax na leen nag ngeen continuer abonné yi, ñu ànd ak yéen liggéey bi, parce que février incha Allahu rabbi dinañ tàmbali kalaaf bi ci diggante ki nga xam mooy Caatu Yoof, Caatu Yaraax, Njaaytin ak Gamou Gueye numéro 2, ak ki nga xamante bi ni mooy poule B bi aussi tamit. Général Malika nag génn na, waaye am na beneen mbër champion bu mag a mag bu def ay preuve ci làmb, am combat yu bëree bëri bu ñuy waaj a dugal incha Allah rabbi. Loolu nag potum biir néeg la, dañ koy bàyyi ak Abdoulaye Ndiaye, bu ko defee mu doxal liggéey bi, parce que loolu domaine am la. Sëñ bi, dañuy ñëw ci làmb ji démb, détails yi dafa bëri, làmb ji jeex, am ñu naan amoo droit ñaanal Ada Fass, amoo droit ànd ak Ada Fass parce que Parcelle nga dëkk. Lan moo waral nga ànd ak Ada Fass bàyyi Zoss?
Waaw Modou Anta, dama lay ziar waat, di la jox sa wàccuwaay, parce que loolu yaakaar naa coow li bëri na trop, mais tey mbëri promoteurs yi leen di tëggal taamuwuñ fuñ dëkk ak fuñ dëkkul. Modou Anta, man sama liggéey bii laa yor, sama dépasse kër kenn yoralu ma ko, maa koy joxe sama bopp. Nit mënul ñaanal ku ko liggéeyloo wut. Zoss Parcelle la dëkk, man Parcelle laa dëkk, mais Zoss ndax ñëw na sama kër gi ne ñaan loo ma lekkati neen naxuti boy, ay waxi kese taxul ñu nekk fii. Lii Yàlla def ci man, defu ko ci man pour kenn di ma utiliser, kenn mënu maa utiliser. Ku ngeen gis ma ànd ak moom, damaa seeq ak moom liggéey. Ada Fass moom mu waroon a moytu, moom mu dëkk ba Fass, jóge Fass ñëw ba Parcelle fekk si ma fii, ñëw sama kër, nangu ma liggéeyal ko, du ma ko liggéeyal ndax Zoss dafa ñëw ci man. Su ma liggéeyaloon Zoss sax te Ada war koo daan, da koy daan. Mais Ada ñëw na ci man, bëgg ñu jëflante man ak moom, ma sentir ma ci combat. Zoss ñëwul ci man, quel est le problème? Ma liggéeyal Ada parce que moom laa gis. Parce que Zoss bu fekkoon ne ci départ ba li ma doon wax def nañ ko, kon du ma liggéeyal Ada. So am na yenn détails sax bëgguma ko wax parce que nit du daanu bu pare ñàkk làmbam ñoom, mais pour leeral ñi nga xam ne ñoo comprendre, ndax boo waxee ñu ne Sa Touba Parcelle la dëkk, damay delloo si waat foofu leeral. Parcelle amu fi titre foncier. Sama papa amu fi kër, sama yaay amu fi kër, amu fi kër man. Kóllëre laa seeq ak waa Parcelle ci ñi nga xamante ni dama ko dund ak ñoom. Zoss mosuma ko ñaanal ci làmbam, mosul am ci làmbam. Mbër yi ngeen gis Parcelle bëri na mbër yu fi bëri te gisu leen may ànd ak ñoom. Mbër bu ma yëg boole ma ci say bagage ma bokk ci, ku ma ci boolewut du ma ci bokk. Waxoon nañ ci man ak moom. Li may wax day leer parce que nit kenn du ko sosal, te lu may wax lu ne preuve la. Te moom bu jénnoon tey mun na ci indi ay leeral. Waxoon nañ ci man ak moom.
Ci combat bi.
Waaw, bëggoon ma liggéeyal ko. Ma ne ko bu fekkee da nga bëgg ma liggéeyal la, nañ ci jëflante, nañ ci wax lu leer. Parce que ñee ñoom it bëgg nañ ma liggéeyal leen. Te man du ma naa fekk bu ma xasee commencé di leen liggéeyal du ma leen liggéeyal. Mais bu ma commencé liggéeyal ñee, ñoom laay liggéeyal. Boobu mi ngi États-Unis, mu ñibbisi, léeg-léeg mu woo ma ndax yaa ngi ci combat bi. Ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ko ndax yow laa war a laaj ba xam yaa ngi ci combat bi. Ay waxi kese nekkuma ci, da ngay def effort bu ñu waree jëflante ñu jëflante, ñu wax lu leer. Xaritam bi nga xam ne moom la ëpp lu mu doon dégganteel, ñu ma koy passe téléphone, muy Maas, sama xarit la, xam nga ko, day ñëw ci kër gi lu bëri. Ma ne ko Maas, mu ne ma ko Zoss bu bëggee ma liggéeyal ko daf may fay, Su ma fay ma liggéeyal ko, su ma fay du ma ko liggéeyal. Mu woo ko téléphone wax ko. Ci biir yi wax nag xëy na am na lu ñu wax, mooy li ma wax sànq rek. Zoss même bu ma àndoon ak moom tam waroon daanu ci jour boobu day daanu, mënuma ci dara.
Day daanu.
Yàlla noppi na démb, xañ na Yàlla moo tuddoon ne Ada lay àndal, Yàlla may ko ndam. Gis nga, du man, du Sëriñ Mor, du kenn koo xam ne bul jàpp ne yow yaa jox Ada ndam. Ndam Yàlla moo ko yor. Dañuy dem sabalu ji ñaanal ko Yàlla, ndax képp kum ci doonoon, kum ci tolloon noonu, doo ñaan lu ci kenn, da ngay toog fi nga toog. Mais sabablu dafa am. Moom nag sabablu na, ñëw na ci ñim yaakaar, ñaan leen, ñu ñaanal ko ci Yàlla sunu borom bi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla suturaal ko, may ko ndam. Ñu ànd ak moom, liggéey ak moom rek. Bu ma fayutoon du ma déplacé wu dem de.
Macha Allah, am na solo. Liy wax ji moom, comme ni ñuy wax chaque jour, nit mën naa andi nit ñaanal ko ay ndam ak victoire ak match nii, loolu dernière décision la, suñu borom moo ko moom. Mais nag li waralan cooli moo tax ñu dabu si la fii war a waxtaan ak yow, mooy parcelle nga dëkk, Zoss dëkk parcelle, loolu moo waralan cooli, loolu rek la amateur yi bëgg na xam. Mais démb combat Ada Fass ak Zoss, en tant que amateur, ni ko gars yi gisee, ni ñu séntu woon ne dina métte yooyu na ak par rapport ak ni mu yombe ci ni ñu seetaan, amul lu la si bett?
Noo wax dëgg Yàlla bettu ma woon. Làmb ji moom ñun Ada sax xamoon na ne benn songo la, ndax toog na fii ma wax ko ba ci bërëb bi ni mu demee ak yëpp décoré naa ko. Boo toogoon ak moom mun na la ko nettali. Toog na fii ma ne ko dama gis ngeen jàppante yéen ñaar yaag Zoss, nga jàpp ci ngembuli bi, nga téye ci ngembuli, da nga koo fàq mu ñëw. Foofu la làmb jeexee. Te fàq bi mun naa ma ne ko bu amul chance dëgg mën nga ko ci wër ndomba, mais boo ko wëru ndomb moom jël bi foofu lay amee.
Macha Allah.
Xam nga nit kenn du ko waxal lu xamante ni waxu leen ko, ndax da nga ko taalal micro. Te yaakaar naa ban heure laa ko def félicitation. Xam ñoom ñu ngi wax loolu, ñoom yàgg nañu gis biñ ne suba la combat bi laa commencé woon a statut, te ñëppay lire sama statut. Est-ce que yaa may dégg? Moom bi mu demee ba combat bi des 4 jours xaw ma 5 jours, ci la ma Assane Fall Global Tissu ak Zoss ak Mass ñu def appel à trois di ma woo téléphone. Te boobu fekk na ma commencé liggéey ak Ada. Xam nga loo mu seere baaxul, li ñaata appel la seen appel yi tegaloon yi, gis nga ko. Zoss woo na ma,
Mass Assane Fall, Assane Fall.
Assane Fall woo nañ ma, jëluma ci kenn, ay appel en absent la. Parce que boobu man du ma naa fekk commencé na ma liggéey ak Ada. Bu ma ko jëlee lan laa koy wax ci combat bu des 4 jours? Nit booy wax da ngay wax te Yàlla tax. Man du ma tricher, du ma naa fekk, du ma dem ba te combat bi tollo foofu may wuyu Zoss naan ko lii la ak laa la tey liggéey ak ñee.
Macha Allah.
Su fekkoon ne lañ doon waxante ak man ci départ bi def nañ ko ba ma commencé liggéey ak ñoom, du ma liggéey ak Ada. Nekk lu ma fi benn mbër de, muy Ada Fass, muy ku mu mën a doon ci àdduna, benn mbër laa xam ne xaaruma ko ci dara, muy Modou Lo.
Muy Modou Lo.
Maa la ko wax de, keneen ku dul Modou Lo laa wax. Boo bëggee jëflante ak man da nga koy teg ci yoon, boo ko tegul ci yoon dama lay woon ginnaaw, ndax li ne ci man defuñu ko ci, Yàllaa ko ci def.
Am na solo. Foofu la ñuy ñëwee. Kenn laa xam ne xaaruma ko ci dara, muy Modou Lo. Mais coow li yow ak waa Pikine, lan moo ko waraloon démb?
Dara, dama ñëw, man gisuma leen woon sax, dama ñëw rek toog fi ma toog noonu. Après ci laay wàcc noonu di wax ak Ada bay yéegaat rek awa ama ñëw.
Ah, ban sama xarit benn.
Waaw, sama sœur la, sama lépp la, du ma ko wax dara, li may wax rek jigéen la. Xelam moo toll noonu te bëgg moo ko poussé mu def loolu. Ndax buñ demee ba ne awa ama rek, kon amatul sago ci Ama Baldé. Kon kum gis mu war a jàmmarloog Ama, bu ko neexee wax ko leen. Ji nga milieu sport ba ñu ma ko ma ci wax dara lu ñaaw.
Mais lan moo waralan coow li foofu? Coow la bari na.
Dara, dama ñëw rek ñu dal sama kaw di ma saaga affaire yooyu, mais baal naa leen ci xolu sedd guy.
Ah, saagante am na fa.
Non, saaga nañ ma waaw, mais garaawul, yooyu yëpp du dara, làmb la.
Est-ce que du Ama yee ji nii bañ moom la leen dégg naa Ama yee ngeen di bañ de.
Ah, ñoom nee nañ Ama yee la ñu bañ, waaye ñoom daa mel ne
Ayca ayca.
Faat kii la ñuy bañ, ñu koy wax sax saatu waay yee la daf leen di déranger ñoom it.
Ah, kay Ama yee bi moom dégg naa moom parcelle gi yëpp moom la ñuy daw de.
Ah, daa mel ne saatu waa par Pikine bi da leen di déranger, te man Pikine mënu ma ko bàyyi. Pikine laa takkee soxna, sama ñaari soxna yëpp Pikine laa leen takkee. Pikine ginnaaw raay googu, te bi ma jógee stade démb Pikine laa reeree ji.
Ah non, attends nag, fi mu ne nii moom Pikine moom bu sëñ bi Pikine moom bu yeboo nga koy daw moom.
Sama kilifa fa nekk de, mënuñ ma koo tere de. Tey fa laay reeree ji waat. Daba Caam, xaar leen ma yàgg coro, maa ngi ñëw.
Ah, te nga wattu sa bopp.
Moom yow
Awa de bu dajee yow Pikine moom doo dugg.
non, awa bu dayoo kaay ma wax la nag Modou Baye, yow Modou Anta, tool li muy bëri bëri, ñii di wax ak man yëpp dañuy toog distance rek di wax ak man, mais ku ci jàkkaarloog Sa Touba nii yow ak moom ak Yàlla doo wax ak man,
Luy problème bi?
ndax man awma tiitukaay benn, te li ñuy def maa leen ko dàq 10,000 yoon. Yàlla mooy soppi doomu aadama rek, mais ñi ma xam dëgg xam nañ ne li ñuy def nii maa leen ko dàq fop, mais man du ma tooñ nit. Ñiy dajeeg man stade yëpp xam nañ ne du ma tooñ kat, man damay kaf, damay ree, lu ma am jox ko jaamu Yàlla yi, loolu laa seq ak jaam ñi.
Mais ngir Yàlla ak yonent bi nañ xam ne fayuñu Sa Touba, fayuñu Pape Sarr, fayuñu kenn. Xam nga Modou ak Ama lañ fay.
Modou ak Ama lañ fay.
Nañ rafetal te Yàlla tax. Ndax lii day jeex. Diggante bu ne jaar na fi te jàll na. Ama Baldé ak Modou Lo dañuy dem lente. Ku ci am xewu jàmm sa morom da lay fekk ji. Ku ci am xewu leneen sa morom da lay fekk ji. Te ñoom ñaar li may wax rek, mbër yi bokk nañ seen groupe WhatsApp boo xam ne ñoom ñëpp a nga ca. Di sottantey xalaat, di xool li avancé seen liggéey ñu nekk ci. Ñun ñi nga xamante Yàlla moo ñu boole ak ñoom, nañ fexe ngir laay war a soli ba bu dara ñaaw, ndax gis nañ fi mbër yi tuddante doom. Eumeu Sène Gris Bordeaux def dañ nañ fi lu ne ci làmbo. Tuurante deret, duurante bi bëgg a dee. Bëri bëri ba làmb joo xam ne kenn mel na tulleeg màlle. Anamu tey?
Jeex na.
Kóllëre gi leen Yàlla boole ñëpp gis nañ ko. Modou Lo Papa Sow.
Der bi la woon ba pat ak arène.
Dër bi mbëppat ak arène ñu daj lu ne ci àdduna, kenn mënu ci woon a xool sa morom. Anamu tey?
Jeex.
Papa mënu siggi xool Modou, Modou siggi mënu siggi xool Papa Sow. Sport mooy boole, da ngay gis ñaar ñu bokk ndey ak baay di football ci benn équipe. Te buñ dajee ci bal bi nga yaakaar dañuy rayante. Nañ dawalaat compréhension yi. Seen liggéey lañ nekk. Ñun nañ yem ci liñ war a yem. Kenn bañ cee tooñ sa morom, kenn bañ cee dépassé sa morom, ndax Yàlla noppi ne démb tey dooru ñëw.
Ah mais sin bi nag sport moom affaire intérêt personnel la, du intérêt général, parce que ñëpp bokkuñu ko. Waa Pikine Ama la ñuy plaidel, te ñoom Ama jaral na leen seen bakkan. Te keroog wax na ko si duplex bi, biir na ne ma leer na ma naññ ne maa mën Modou Lo fuuf aller retour. Kon yaakaar naa nag lu ngeen waajit bu yeboo ngeen xeeb.
Dama ne.
Nee na moo man de.
Dama ne.
Nee na roi des arènes moom mooy borom.
Man boog li ma gëm te gëm ko laa la wax, li ma gëm ko gëm ko.
Waaw.
Mooy jouru combat ba.
Waaw.
Modou Lo lañ gëm ne ci kàttanu Yàlla ak yonent bi moom la ñuy àndal indi ko ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Mais ki xam ni muy daane nag.
Li
Nee na ko jëlal xeex, jëlal bëre, jëlal lépp, dàq ma lépp, mais maa la dàq daan.
Loolu waxu mbër la rek.
Ah Ama lu mas a wax def na ko de.
Ah mais déet, defal ndànk. Xam nga tey mbër yi kan moo ci dégg gudd muñal? Kon kay bul ne lu ñu wax def nañ ko. Làmb ku ne am nga tàkkusaan joodu nettali nit. Foo jaar ñu lëng la. Muy Ama Baldé muy Modou Lo. Bis boobu mënoo wax a wax a wax, billaahi wallaahi taalaahi. Bu jàmm rek dee am arbitre jënd seen diggante, mënoo wax ba duñ lëng kenn yóbbu.
Ah loolu kay dina am moom.
Wallaahi la azim du caaxaan. Kon yaakaar naa wax ji yeew ju matu ko. Yàlla noppi na ci ñoom. Am na fu ñu jotoon jaar ñoom ñaar ci mbapat. Xale yee ko fekke wutoon. Dañuy am lu ñuy leeral kay. Bàyyi leen ñu dajee arène nationale rek. Mais man li ma jaaxal rek mooy ñoom ñu xam ne dama yaakaar ne gan boo ko dee am muy ñëw sa kër da nga koy teral.
Ok mais
Mais gan goo xam ne gan gu lay gane si bëggoo mu ñëw.
Ah non non.
Mais ñoom bu ñu teree arène nationale nan la ñuy bëri see?
Waaw loolu de moom
Ñoom wala ñoom dañoo bëggul làmb ji, ñëw nañ fa signature.
promoteur bi kay nee na làmb ji moom bakkan la leen jaay parce que combat bi dina am moom.
Mais nañ ci waxtaan rek. Loolu nañ ci waxtaan parce que dafa am loo xam ne day bëgg a ëpp. Dégg nga gars yi démb ñu ngi taxaw di wax ñoom seen jëm bopp ñu ngi leen taalal micro yi.
Lu ñu wax?
Ñu ne dañ ñuy teree arène nationale duñ fa dugg. Léegi ñoom quel est le problème?
Waa Pikine na wax lool.
Ah waaw, tàllal nañ leen micro, yaa ko gis nga mi ngi ci internet beeg lépp. Duñ dugg arène nationale. Léegi ñun buñ dugg arène nationale lamb dana am.
Làmb bi nag dina am moom.
Signature ñu am na fa, Modou Lo war a def signature ak Ama Baldé, ñu kar ñu foofu ak ay xeer na duñ fa dugg, yàq yenn oto yeeg yooyu. Ñu tourné signature bi amul, Luc Nicolaï woo Modou mu dëpp ñu ñibbisi. Lamb jàngiwaat nii ñu dëgmal. Sport mënut a passé sport. Nañ bàyyi ñaar ñi ñu jàmmarloo, ñoom lañ fay. Seen teraanga ci lamb ji la nekk, buñ leen ko yàqal. Seen morom yëpp bëri nañ arène nationale te bëriwuñ. Modou Lo bëriwut arène nationale, Ama bëriwut arène nationale.
Ama bëre.
Mais tamit loolu tañ ne yow yaay ko yaa yor couronne roi des arènes. Kee ñu ne tey jii nii xoolal li topp ci ginnaawam. Bu feccee mu neex, bu bëree mu neex.
Wallaay ndeysaan.
Ah te du yàggal kenn. Mais wax dëgg Yàlla nañ ñu bàyyi ñaari jànq la ñu war a dajee.
Du yomb de.
Modou Anta
Mais Modou est-ce que li mu wax ak yi ànd ak moom, est-ce que yéen pare ngeen ci loolu? Bu dóoree mu jeex, bu songee mu jeex.
waa xam nga nag ñun dóoruñu.
Ah moom de loolu la wax ci télé bi keroog.
Ñun dóoruñu ban ay waxi Modou dama ciy def doucement. Xam nga lu tax? Modou bi ñuy préparé Eumeu Sène bu njëkk ba dañ ko préparé. Gars yi di ko conseillé di wax ba pare mu ne baax na, ñu toog nii ci néeg bi mu ne ñii li ñuy wax yëpp dégg naa ko. Mais Eumeu Sène xam naa ko bu baax, dama koy vider door koy daan. Koy bëreloo ba mu sonn ma door koy daan.
Ok.
Ñu ñëw mu def loolu. Deuxième combat bi ñu taxawaat mu ne Eumeu Sène sama combat bu njëkk bi ak moom dama ko doon dóor ay uppercut yoo xam ne da koy kii rek mais kawawu ko. Da ko doon blessé mais kawawu ko. Mais bii ni mu doon yooroo di indi kanamam gi, su ko indiwaatee kanamam gi liggéey naa force de frappe boo xam ne su ma ko dóoree mu nelaw.
Loolu moo tax ay wax aw yoo xam doo ci basé.
Moo tax ma ragal ko. Ay waxam lu mu wax dana ko def en général. Ndax mu du wax lu mu gëmul.
Lu mu wax dina ko def.
Mu lum la wax lu ne rek def ci doucement.
Mais combat bi kaw mën na ci am.
Lamb la nag.
Mën naa jeexe kaw.
Mun na jeexee ci lu ne. Mun na jeexe kaw, mun na jeexe mbot, mun na jeexe dóor tànk. Waaw, lépp mun na xaj na ci, ah, mun na jeex sax wër ndomba.
Wër ndomba.
Waaw.
Wër ndomba moom buñ ko defee damay ragal moom kuñ ci wër ndomba say mbamb dugg ci géew bi.
Ah, kenn du dugg.
Ah.
Làmb ji kuñ wër ndomba say morom ñi nga àndal seeni tànkay damm duñ buuse. Xanaa xama mbër dëgg sa mbër dëgg buñ ko jekkoo doo yëngu.
Da ngay
Laay la sa tànkee damm ndax day mbetteel lay doon ci yow.
Macha Allah.
Waaw.
Am na solo, ma bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di gërëm suñu waajur, di baalu ñëpp àq nag. Mboolem kuy Sénégalais tey déglu suñu kàddu di ñu suivre, muy waa Parcelle, képp ko am ci man lu la naqari maa ngi la koy jégalu, di la baalu àq bu baax, di masawu kenn nag muy Gora Sock. Démb bi ma ko gisee ci làmb ji sama yaram dafa daw, mu sonn ci combat bi lool. Ñu ngi koy masawu bu baax a baax. Xam ne man li ma nekk nii bu ma ci kenn mere, sama liggéey laa nekk rek. Lu ma waay yëg ba jox ma ko rek ma delloo la ko.
Jërëjëf.
Dara caxasoo ma kenn, dara tàqalewu ma kenn, te bëgguma def nit dara lu ñaaw. Waaye lii ci laa yor sama taraanga, ci laa yor sama kër, mooy sama liggéey bii nii.
Am na solo.
Te ku ci toog na la bul ma liggéeyal ba pare te bul liggéeyal keneen, loolu mënul nekk.
Jërëjëf.
Maa ngi jégalu Sénégal yëpp, baal naa ñëpp àq, lu ma waay def baal naa la, maa ngi baalu ñëpp àq. Yàlla na ñëpp am jàmm, barke Serigne Saliou. Jërëjëf barke Serigne.
Macha Allah, mbokk yi mi ngi noonu, Sa Touba lan dalaloon tey, dégg ngeen ko li nga xamante bi nii moom la wax. Mbokk yi di jox ñëpp rendez-vous nag le 5 novembre fële ci arène nationale bu Pikine. Comme ni ko Luc Nicolaï waxee rek, ñëpp nañ yéenante jàmm tey baalonte àq te jàpp ne combat bi incha allahu rabbi dina am ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Billet yi nag buñ juumul disponible na, am naa ne yàggatul dara, bientôt dinañ génne fi nga xamante bi nii war ngeen faa dem jëndi ko fa, moo xam ci EDK yi la wala ci arène nationale yi wala yeneen plateforme yi nga xamante bi nii moo nekk si réew mi wala si bitim réew. Billet bi si gën a yomb nag 10 000 francs la. Yaakaar naa ne loolu mooy tribune supporter. Mbokk yi di leen dox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production.
Modou Anta, maa ngi lancé waale appel foofu parce que démb dafa am kuñ ci tàllal micro ci ñoom, mu ne sëriñ la mu ci kaw turam bi, mu ne daaw jàkkaarloo naag man ci 25 combats daan ma yëpp.
Ban sëriñ la?
Gis naa ko ci internet bi lañ ko dugal, mu ne Joal la dëkk.
Nu mu tudd? Am na tur wala?
Xaw ma xaw ma sax turam mi ngi nii, xam naa nag tur la bëgg rek di profité. Nee na dajee woon nañ ci marle ma ak moom. Xam nga nit booy wax waxal te Yàlla tax. Mi ngi nii, kii la, kii takk téere baatam nii di wax.
Kan la? Nu mu tudd?
Nee na séeréer waa Joal la.
Ah, ok, yegg yegg.
Dégg nga sa dégg nga.
Ok.
Nee na daje na ma moom ci 25 combats mu daan ma yëpp. Na jéem a wax beneen bi topp mooy ci biir waxam nee na Sa Touba ba noppi dinaa ko wax ki ne ci ginnaawam courtier la du sëriñ. Man Serigne Saliou rek a ne sama ginnaaw, keneen ku du Serigne Saliou jénnal nga wax.
Jërëjëf.
Te am na loo xam ne lu na fàng kenn du ko jeex. Sama kër la ma nit ñi di fekk. Man nekkuma di triser wala may làmbatu. Barki Demba Ndiaye ñi ñëw fekk nañ ma sama kër, fekk nañ may liggéey. Te bañ fa dugg see ci kër ga fekk nañ ñu jëlee koo xamante ni Saalum lañ ko jëlee, te bi ñu ñëw daanaka dañ koy yeew.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Ñu ñëw ma jàkkaarloog moom sama biir kër, ñoom ñuy gis ma koy fajal sama bopp. Te la ko jàppoon ba di ko wax loo muy mbiru rab sonal ko, fu nu ñu yóbbu ko, ku ñu jëlee Saalum indil ma ko ba Touba, te dajal nañ fañ ko doon yóbbu. Te dama ko faj seeni kanam, di ko waxloo seen kanam, di dindi li ne ci moom seen kanam, ñoom ñi ñuy gis.
Jërëjëf.
Ba tey ji Yàlla may ko jàmm mu dem ci njabootam, continuer nekk ci li mu war a nekk.
Macha Allah.
Man yaakaaruma kenn, Yàlla laa yaakaar ak Serigne Touba Xaadim Rasul, yaakaar jàmm ak Serigne Saliou sama sang ba.
Waaw, loolu leer na.
Nañ bàyyi wax ji, nit ki boo ko xamul, mosoo jëflanteeg moom, mosoo dem këram, bul taxaw di wax loo xamante ni tegu ko fenn, xamuloo ko dara. Loolu ji nga ab jullit day moytu tooñ, jullit day moytu wax lu ko wóorut, jullit day moytu wax ci mbokku taalibe, mbokku jullit, moroomu jullitam loo xamante lu ñaaw lay doon. Te mu leeran leer Yàlla ne boo tëddoon ba xaaju guddi ñu ne woola ne la lii nga wax diw nii fan nga ko teg, doo ko indi lu leer.
Jërëjëf.
Li ma koy ñaan nag ngir jëmi Sëñ Tuubaa na jénn leeral ci loolu, loolu rek laa koy ñaan.
Macha Allah, mbokk yi am na.